Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ولياب سعادة دارين بحق عثمان أقي نورين ثم بأرمة إمامنا أهلي أبلي في دارين في تليختني. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصبنا بحرمة الأسد والحسين معا حرمة كل من إلى سبي جماع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع زوجاتي وحرمة رسلي والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكهبة بيتك الأرام وحرمة البيت المقدس الذي وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المحمول يا ربي ومن يسوره من ملك فوق السماء وجاء كل شيء من سأله أو مرشد أو حابد أو نافع وجاء كل من إليك ينسب أبلي ما منك جميع الأدلب ولتكفني جملة ما أوزون من أسري أن بك يا مهيس فتجمعا بين أنا وبين ما يسوقني إليك حيث لما وكل ما أنت يا يا أبدي فتبلغا بينه وبين شريك. أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك آسفا على أن أحسنا. أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هؤلاء ثم غدا لما وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل. يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحتك لا أرتاب. يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أخيب. يا هدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع. يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع. يا رب أنت ذو المال الوعيد وأنت حسبي فلا أكابد. يا فرد أنت ذو العطاء يا ماجد وأنت حسبي فلا أحاسد. مولاي أنت ذو الأداء يا نافع وأنت حسبي فلا أخاف.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu ziyaar bu tedd di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko teg nag ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdul Qadir, mu yeggaleel ñu ko ci sëriñ bi. Di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam lépp ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di am mbégte mu rëy ci teewee jataay bu tedd bii, bu sell bii, ci dëkk bu tedd bu sell bii, ci pàkk bu tedd bu sell bii, waaye ci bis bu màgg bu tedd bu sell bii, muy weeru koor, ci weer wu tedd bu sell bii, di weer wi nga xam ne ci la sunu boroom wàcce alquranul karim: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran Hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Doon bis weer boo xam ne nag moo doonoon weeru Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Nga xam ne léppam alquranul karim la woon, léppam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, lépp leeral njàngalem sallallahu alayhi wa sallam la woon. Ñuy daje nag ci weeru koor di ko def ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ñuy daje ci bis boo xam ne nag moo tolloog laylatul qadr. Laylatul qadr yi xayrun min alfi shahr. Mu doon bis boo xam ne kon mooy bis bi gën a màgg ci weer wi, ci weer wi gën a màgg ci weer wi. Ñu di ci daje ngir liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ci lu jëm ci xam-xam. Te xam nañu alquranul karim moo dajale mbooleem xam-xam yi, mooy ndàmbul xam-xam li nga xam ne lépp lu am njariñ, bépp xam-xam bu am njariñ mi ngi ci biir. Sunu borom bàyyiwu ci dara. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Mu doon bis boo xam ne nag dañ cee daje ngir liggéeyal sëriñ bi ci lu jëm ci xam-xam. Te loolu mooy li nga xam ne moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo donnu sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy li nga xam ne moo doonoon liggéeyub sëriñ bi, bi nga xam ne moo taxoon itam mu sañ ci dëkk bi, sañ ci Tuubaa gii ngir loolu. Ñaan sunu borom mu def ko muy dëkkub xam-xam, dëkkub jàng ak jàngale, dëkk buy gindi nit di ko teg ci asiraatal mustaqim, dëkk buy wommat nit di ko jëme ca borom ba subhaanahu wa taala. Loolu kon mooy dëkk bi, mooy weer wi, mooy yoon wi. Waaye mu amaat itam lu ci am lu am solo, ndax wax nañ ne bis bii ci la Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Kon ku ci daje ji liggéeyal sëriñ bi di tàmbalib liggéey, loolu itam am na leneen lu muy tekki. Yi ci daje dafa bari lool. Kon sëriñ bi wax ne nañ fi ñëw indi am nuyoo. Cheikh Mamadou Bachir mooy indi loolu. Waaye kon ni ñu def rek mooy jottali leen ak cant boo xam ne sëriñ bi moom moo ko defaloon boppam, ab soññee boo xam ne moo sëriñ bi moo ko defaloon boppam, bi nga xamee ni jóg ngeen ñëw sàkku ci moom tàmbali liggéey bi, liggéeyal ko ci ni nga xam ne ni ko ñëpp di defee. Mu xamal leen ne nag yéen a ci gën a yey, yéen a ci war a jiitu, ndax yéen nag ñëpp murid yëpp Tuubaa lañ dëkk, murid yëpp dëkk sëriñ Tuubaa lañ dëkkal. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy yewoo ci dëkk bi nag, loolu beneen xaas la. Kon bu liggéey bu toll ni jógee, ngeen am pas-pasu àndandoo ñëw liggéey ci, wane ci seen yéene, wane ci seen kàttan, wane ci seen bëgg-bëgg, loolu lu am solo la. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax nag ngeen dollee góorgóorlu te dollee takku te dollee laxasaayu, ndax bi xalaat yi jógee léegi ñëpp ko rafetlu, ñëppay séentu, ñëppay waaj, ñëppay soññee ngir bëgg liggéey bi, ngir bëgg rek ni mu war a mel mu mel ni. Te xam nañ ne bu ngeen tax àndandoo pasteefu rek, fu ngeen ko bëgg a yeggale dana fa yeggale. Kon seenu cant ak seenu nuyoo, Cheikh Mahamadul Bachir dana ko jottali ci turu sëriñ bi, waaye ñu ngi koy teg ci loxol sëriñ Mouhamadou Diop mi nga xam ne mooy seen njiit ak mboolem ñi nga xam ne yéen ñeen a ànd, di leen xamal ne daal lii lu am solo la. Fii nag dafa doon loo xam ne sëriñ bi daf koo ñaanoon ba sunu borom may ko ko, mooy dafa ñaanoon mu doon dëkk bi ci boppam mooy dëkku xam-xam. Wa ja'alu da'ban maskana taallumi, muy sàkku xam-xam ak xamle, wa maskana taallumi, wa maskana irsaadi wa taalimi, wa maskana taswibi wa tafhimi. Nga xam ne boo koy boolee bayit yi, benn bu ci nekk da nga naan doyoon na aw bayit, waaye sëriñ bi ñaan te lum ñaan rek sunu borom nangul na ko ko. Barab bii ñu tase nag daa doon lu sunu borom defal sëriñ bi ba noppi itam, ndax moo ne sunu borom defal na ma jàngukaay boo xam ne fépp fu nit bëgg a jànge xam-xam bu am njariñ dana fa mën a ñëw jàng si ko fa. Ku fi jàng ba noppi da nga mën a demaat ci goxi àddina bi fasanti koy dafa joxe xam-xam bu am njariñ boobu, te def na ko ba noppi la wax. Kon nag lu nekk nag dafa am waxtu ak nu muy amee, kon dañoo toll ci di ko defal, waaye loolu lu sëriñ sunu borom defal sëriñ ba noppi la. Bil Mustafa lii ba daan qudduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kamadu, am na ba noppi. Kon kuy am tawféexi nag teg ca sa loxo, loolu ak cant la bu baax a baax a baax, rawatina nag yéen ñi nga xam ne nag yéen a dëkk nag ci dëkk bi di fi yàlla ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe woon. Kon xalaat bi dafa rafet lool, pas-pas bi am solo, te murid lu mu jéem ci sëriñ bi rek na ko wóor ne dana ko mën a am, ndax sëriñ bi sunu borom da ko nangul ba noppi, léppam sunu borom nangul ko. Kon nag koy liggéeyal koo xam ne liggéeyam dafa àgg, sa àgg dafay yomb. Kon ñu ngi ñaan ñu dollee taxaw bu baax a baax te xam ne lii daa war a doon tàmbali, waaye bu tàmbalee dañoo ñaan yeneen yu ko ëpp doole, yu ko gën a mag mën a ñëw. Mu doon liggéey boo xam ne nag kéemaanuk sëriñ bi da cee feeñ, ndax ku ne xam na fi jamono toll, sëriñ Xaadim wax na ko léegi, waaye murid yi dafa mel ne loolu dafa gën a yokk seen pas-pas, dafa gën a yokk seenu dogu, dafa gën a yokk seenu góorgóorlu, te noonu la daan demee naka jekk. Tudd naa Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine léegi, Kon kuy def tàmbali liggéeyal sëriñ bi, tàmbali ko ci bis boo xam ne wax nañ ne ci la daje woon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, loolu xel mu dal nga ci war a am. Waaye ab soññi la nag bu rëy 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 rëy. Te ñoom itam ku ne gis na seen taxawaay, gis nañ miir bii nu wër rek sëriñ Amdi Khady moo ko fi def, muy loolu loo xam ne lu yéeme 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 la. Sànq bi may ñëw damaa jaare ci buntu bële, jaar ci liggéey bi nga xam ne opérateur économique yi nekk Ndakaaru, gis nga defe naa sëñ Mbaye Sarr mi ngi fi teewal leen fi moom itam. Damaa duggee ca buntu booba, waaye damaa yéemu ci diggante bi ma fi gëjee ak la ma fa gis tey jii, ndax bi ñu fi gëjee léegi defe naa bu matee weer wala ëpp ko lool, waaye ba ma fa ñëwee damaa mel ne xàmmeetuma fi ma ñëwoon keroog. Gis lii nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Ka di def, te doon liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi di defal boppam, nga xam ne tubaarkàlla da nga naan liggéey bi moom naka nu mu kiyee nii. Bi ma fi jógee bâtiment bii ñu jàkkaarloo rek, bi ma fi mujj boobu ci fondation bi lañ toll, te boobaak léegi matagul ñaari weer, mooy bi nga jot mooy dugg si, te defe naa fi mu nekk nii macha allah. Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Hakim, gis ngeen liggéey bi nga xam ne def na ko moom itam tabaarakallah. Yooyu yëpp ay misaal la. Maa ngi jàkkaarloo ak Hizbut Tarqiyyah, ñoom it biñ tàmbalee yàggagul, waaye xoolal liggéey biñ nar a defal foofu Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yooyu yëpp day wane rek ne murid yi waxtu wu ne rek ñoom sëriñ bi rek moom mooy li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg, liggéeyal sëriñ bi rek mi nga xam mooy li nga xam ne itam loola moom ci lay nekk, te duñ koy wax lu jamono man di demee seen pas-pas day yokku, waaye moo taxit seen kàttan itam day yokk waxtu wu ne. Te loolu teewul xew-xew yi nga xam ne moo xew ci réew mi, bu mu xewee it gis nañ taxawaay yi nga xam ne murid yi taxawal nañ ko ci njabootu Cheikhul Khadim, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci boppam, nga xam ne defe naa ne Cheikh Mouhamadul Bachir mii la yónni mu yëkkati lim bu takku jàppalee ko président Macky Sall ci li nga xam ne mooy xew-xew yi xew ci réew mi, booba sax yëggagul fii, ba noppi def ci nag jëf yoo xam ne kenn mës a gis yu ni toll. Mooy li ëpp solo wala boog yi gën a rëy ci xew-xew yi yoonu murid yi, mu joxe ndigal ne nañ ko defee ci geneen anam. Defe naa ne loolu lu jar a xam la, bu ñuy wax ku jàppale, maanaam ku taxaw ci xeex li nga xam ne, wala boog du ma sax wax turu xeex ci sëriñ bi, waaye ku taxaw rek ci wax nit ñi ñu jëfan ñu wattandiku, xaw ma ban baat laay jëfandikoo sax. Waaw, ku wax ci nit ñi daal ñu fexe ba jàngoro ji jële fi, te ñu xam ne jàngoro ji nag sunu borom ko fi indi, mbindeefum yàlla la, yàlla dong moo ko fi mën a jëlee. Teewul nag xam-xam nag sunu borom daf na wax ne xam-xam lu am solo la, rawatina nag xam-xamu médecine jëm ci wàllu docteur. Moo tax kon lu docteur yi wax ne nañ ko jëfee, ndi ko nañ ko jëfee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ni ma ko waxee, moo njëkk a yëkkati ay koppar yu takku jox ko Cheikh Mouhamadul Bachir mi, wax ne nañ ko jëmee ci jàppale nit ñi ngir ñu mën a fegu ci tawat yi nga xam ne moo fi ñëw. Waaye boole ci nag li ëpp solo ci nun jullit te mooy ñaan. Loolu moo waral mboolem xew-xew yi ëpp solo ci yoonu murit mu wax ne nañ ko defee ci geneen anam, tàmbalee ci màggalu Kazu Rajab, màggalu Daaru Muxti, damay bañ a lim màggalu Sëñ Masamba, mboolem màggal yu mag yi nga xam ne dafa xewoon ci yoon bi te ay mbooloo daan fa daje, ñu jàpp Laylatul Qadr tey jii, ñu jàpp ne bu ñu fa dajee mën naa am jàngoro ji law, mu ne nañ dakkal yooyu. Loolu lu ma ta wax la, moo njëkk a taxaw ci wax ne nañ fi jële tawat ji, boole ko wax ne itam li kër docteur digle yépp nañ koy def. Gis nga nun ñii bi ñëwee kenn xàmmeewul sa morom ndax liñ takk sunu kanam yi, te jëfe ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko waral. Waaye la ëpp solo nag moom moo di ko def muy ñaan borom bi subhaanahu wa taala, xam ne moom rek moo ko fi jële, kon ne ñaan mu mën ko fiy jëlee na mu gën a gaawe, jële ko ci Sénégal waaye jële ko ci àddina bi yëpp, ndax bindeef yëpp sunu borom a leen moom te moo leen yërëm, te ñëpp ñu ngi dugg ci yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dugg ci yërmande Cheikhuna al Khadim mi nga xam ne bu daan ñaan waxuma la doomu aadama waaye bindeef yi lay ñaanal. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara, kooku setteewul kenn, génnewul kenn, Serigne Touba ñëpp la jaboote. Kon ñi ngi sant Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom bàyyi ko fi, boole ci jox ndigal itam ñi nga xam ne mooy waa Muqaddamatul Xidma, Cheikh Mouhamadul Bachir mi moo ko doon jottali ba tey, ñu wax ne kon jàkka yi ni ñu julli di jaamu yàlla di ko ñaan, waaye nag nañ sàmmonteeg tegtal yi nga xam ne waroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la yàlla jox xam-xam boobu, xam-xam ak ndigal yi ñu digle nañ koy sàmmanteel ba mu mat sëkk sëkk, buñ ca bàyyi benn tomb bu ñu war a sàmmanteel. Loolu kon ñu ngi koy fàttali ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, xam naa ne Cheikh Mouhamadul Bachir dana ko gën a leeral. Waaye li tax ñu daje fi daal mooy liggéeyal sëriñ bi ci weer wu tedd wi, di ñaan nag yéen itam pas-pas bi ngeen am te ànd koog mboolem taalibe yi ni ma ko waxee, ñii tobbi dañuy sas lu mel ne yéen ñii tey, ñee ña nga seenu sas sori na lool, mooy waa taliatul muridiya ba nekk ci soowu sëriñ Cheikhum Sëriñ Abdul Hakim, waa daayira Hizbu Tarqiya ñu ngi nii, mbooloo yi nga xam ne itam ñoo tënku ci kër kilifa yu mag yi, kenn ku ci ne sa addiye ak sa barkeelu yaa ngi koy yóbbu ca sa jëwriñ, mu di ko yóbbu ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Gis ngeen bâtiment yi fii, ku fi ñëw ku ne da ngay jàpp ne lañ waxoon sax dem na fi léegi, buñ ko doon xayma ci koppar da nga naan lii moom kenn xamul lu mu toll ak diir bañ tàmbaleeg léegi.
Lañ fas yéene woon nun itam, nga xam ne balaa yàgg fekk weer yu néew ñu tàmbali liggéey bi, ñi nga ca ba tey. Ñaan sunu borom jële fi jàngoro ji, bu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu joxee ne mënees naa dellu ca jàngukaay ya, ñu ñaan ñun luñ ca topp daal di mën a tàmbali liggéey bi, mu daal di àgg ak jàmm incha allah. Di ñaan sunu borom bàyyi fi Cheikh Mamadou Mountakha te yokk ko wér, yokk ko kattan, ba yéen yi mu liggéey ne liggéeyal sëriñ bi yëpp ñu mën koo am. Yéen ñi nga xam ne itam wala nun ñi nga xam ne noo maase ci takku liggéeyal sëriñ bi, ñu ñaan sunu borom dugal ñu ci ñu ñaanuk sëriñ boobee nga xam ne rek ñaanoon na ko tam wóor ñu ne sunu borom nangu na ko, ndax moo waral lii. Lu jamono naqari naqari liggéeyub sëriñ Tuubaa du ko yëg, yoonu murid du ko yëg. Loolu bu ñaanoon sunu borom ne ko rek waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu, te wóor nañu lay ñaan gu sunu borom nangu la ba noppi. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan sunu borom nangul sunu koor, nangul sunu jaamu, jéggal ni sunuy bakkaar, te may ñu teew ko at yu bari lool ci barke Cheikhul Khadim sallallahu alayhi wa sallam.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.